Buxaari ak Muslim taxu ñaa gëm yonent bi Muhammad alayhi salaam yonent. Déedéet, Yàlla mi ko yónni nee ñu man maa yónni Muhammad, moo tax ñu gëm ne Muhammad alayhi salaam yonent la. Du Buxaari ak Muslim, amu fa preuve. Buxaari ak Muslim kay lu fa nekk, buñ ko xoolee dañ ne déedéet, kii du yonent. Luñ ko fa defloo, boo leen xoolee ñu ne kii du yonent. Donc nag xam ngeen li ngeen fa bind, jarul ñu si ñëwaat, parce que ñu on respecte trop le prophète pour ça jaaraat ci yenn wax yi ñu wax ci yonent bi ci biir seen téere yooyu. Taqdisu Aksas, 1000 pages la presque, quatre 500 et quelques ak 400 et quelques, 11 pages donc la ci waa ji, 11 pages yi sax dëkkul page bi yëpp, quelques mots ci quelques phrases ci page bi la ci waa ji saaga ay sëriñ. Ñun ñëpp ñu sànni ko si xaj, ñun ñëpp, amul benn.
Sa temps jeex na, madame, sa temps jeex na.
Buy daliloo 5 minutes dafa jeex de.
Sa temps jeex na, sa temps jeex na.
Cinq minutes nga xool de.
5000 laa la jox, jeex na de.
Man de, man gisuma 5000, man de waxuma 2 minutes.
5000 laa la, 5000 laa la tafal sa kii nga comme jeex nga, gisuma 5000 dafa jeex.
Gisuma ko de, waaw.
Parce que day commencé di mooy affaire bi jeex.
May tontu baax na, gisuma ko.
Léegi non, 5000 laa defal, gars yi gis nañ ko. Léegi soxna si, bismillah.
D'accord, léegi man en fait déjà li ma gën a metti mooy daf ma waxoon lu ma waxul, parce que daf ni man maa ni ndax Yàlla yonent bi la yónni, waxuma loolu. Déjà yow, man waxuma woon ak yow, man xorom laa doon waxal, tonton xorom laa ni ko yow nee nga alxuraan nga gëm, gëmoo xaddis. Ma ne ko alxuraan boobu nga gëm, ma ne ko lan mooy wane ci alxuraan ni alxuraan ci Muhammad ba tey tudduma yonent bi man, mais ci est-ce que alxuraan boobu lan moo may won, lan moo nga mën a indi luy wane ni alxuraan boobu ci Muhammad la wàcc? Ndax yow alxuraan boobu pour nga xam ne ci Muhammad la wàcc, Muhammad moom moo ñu ko wax, Muhammad moom moo ñu wax alxuraan, moom mooy wëlbatiku ci ay xaddisam di ñu saraal alxuraan, mooy yi nga xam ni xëy na suñu dégg-dégg eggu fa wala suñu compréhension eggu fa wala yoo xam ne Yàlla jotu koo andi ci alxuraan. Mais alxuraan boobu su nekkoon ci alxuraan kase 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 lañ ñu sukkandiku, yéen de, yéen moom xam naa ni moom mën ngeen ko ndax yéen a ngi julli. Mais ñun ñi nga xam ne ñun Muhammad la ñu gëm, sunnay Muhammad la ñuy topp, dañuy julli normal ci li ñu Muhammad wax ci la ñuy jullee, nim ñu wax woore ci la ñuy woore, nim ñu wax joxe leen azaka ci lañ koy joxee, nim ñu wax ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais yow su fekkente ne dangaa gëm ni alxuraan ci Muhammad lañ ko wàccee, léegi lan moo tax mënoo gëm yeneen wax yi nga xam ne Muhammad moo ko wax? Te alxuraan boobu su du woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun duñ ko dégg comme ni ñu ko war a déggee, comme ni ñu ko déggee nii ba ci jaamu Yàlla. Ndax Yàlla su ne dakaa yónni li utammima makaarimal axlaax, dama laa yónni ngir nga mottali jikkoy sell. Waaye jikkoy sell yooyu nan la ñu koy mottalee? Mooy ci ay waxam, mooy ci ay jëfam, mooy lam daan jëf ñu ci daan topp, lam daan wax ñun ñu koy wax. Loolu mooy jikko yu rafet yi nga xam ni moom lay mottali ci ñun. Mais wuro yow Yàlla lu mu wax Muhammad, dama laa yónni jox la alxuraan nga ci waar ak di ci xuppe. Mais du alxuraan kese bu mooy xuppe. Yonente bi daan na toog ak saxaaba yi di leen waxtaanal ay heure ci yomal xiyaam, di leen waxtaanal ci Yàlla. Yow loolu léegi, yow loolu yow nga ni kooku gëm naa. Léegi muy mel ne daal comme li ma doon wax tonton Ceddo sànq, ceeb bi ñu toggee ko ci cin li, yekk ko teg, nga ne non, man bëgg naa cin li waaye bëgguma ceeb bi. Munul nekk. Ceeb bi cin li lañ ko toggee. Kon bu fekkee da ngay lekk ceeb bi, kon war ngaa nangu ni cin lee ko togg. Nga ne man lekk naa, non, cin li togg ceeb bi moo togg maafe bi, moo togg suppu kànja bi, moo togg leneen ak leneen. Yonent bi Yàlla moo ñu ko wàccee, matal ko ci lépp nag. Mais alxuraan mënul indi lépp. Julli ni ñu ko yonent bi détaillé, alxuraan andiwu ko. Azaka ni ñu ko yonent bi détaillé, alxuraan andiwu ko, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Léegi fan nga teg ni yow dangaa war a gëm lii bàyyi lee? Foo ko teg? Léegi loolu laa la laaj ni la nga indil ma aaya bu Yàlla tuddee moo te sa yow damir nga may andil, man ismu laa la wax. Yàlla aaya bu Yàlla waxee Muhammad si yow laa wàccee alxuraan ji, fan la ko Yàlla waxee? Ndax Yàlla waxul Muhammad ba tey, ay damir la andi. Léegi damir yooyu nag ki ñu ko faram fàcceel ba ñu leer ni carrément kii mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñu ko wax. Da ngay gëm wala nga bàyyi affaire yi, loolu dong la. Mais seen gëm à moitié yi ngeen war a bàyyi. Da ngeen di gëm lépp, mooy gëm Muhammad, gëm alxuraan, gëm li mu wàccee, gëm lim ñu wax, gëm ñu ñu détail. Parce que hadis, tonton Cheikh Baye chaque jour mu wax ko fi, du hadis yëpp a wér. Déjà yaa ngi naan Buxaari ak Muslim, Buxaari Muslim waxuñu hadis, dañoo bind hadis, mooy nettali yi la ñuy jël dajale ko bind ko, mais du ñoom ñoo wax hadis bi. Hadis yonent bi moo ko wax, yi ci wér yonent bi moo ko wax. Buxaari ak Muslim ñoom dañoo dajale, waaye du nekkul ñoom ñoo wax. Ñun gëmuñu Buxaari, gëmuñu Muslim de.
Mais li ñu wax mooy yonante bi ñu wax ni moom lañ moom moo ko wax, moom la ñu gëm. Mais bàyyi leen di ñu wax naan yéen Buxaari yi ngeen gëm. Gëmuñu Buxaari yi, gëmuñu Muslim, ndax la ñuy wax ci seen téere te wérul jëluñu ko. Du hadis yëpp la ñu gëm. Lépp loo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko wax te wérul, ñun faale wuñ ko, gëmuñu ko, toppuñu ko. Mais la ca wér dañ koy jël, la ca wér dañ koy jël. Dangay togg tey mu saf xorom, suba nga togg togg gi neex, mais ça ne veut pas dire que togg nga tey togg bi saf xorom rek que li ngay togg yëpp dafa war a saf xorom. Déedéet. Kon noonu la Buxaari ak Muslim mel. Mooy seen wax dafa am lu li ñu bind ci seen téere yi, dafa am ci loo xam yonante bi moo ko wax, am ci loo xam yonante bi waxu ko. Kon bàyyi leen di ñu taxe naan yéen Buxaari yi ngeen gëm, gëmu leen Yàlla. Déedéet, dañoo gëm Yàlla. Yàlla moom moo ñu ne ñu gëm yonante bi, ñu gëm yonante bi ba gëm lépp lum ñu wax, dañ koo gëm. Arrêté seen affaire yi jëm lëntal nit ñi ngeen war a bàyyi. Bàyyi leen li ngeen def, parce que déjà man waxuma woon ak yow à la base, tonton Xorom laa doon waxal, nga ñëw dugg ci, parce que xam nga ni que moom man xaw ma sax fan laa leen di qualifié. Ok gars yi, man xam naa ne moom maa ngi daw parce que mooy loolu, man ñi moom.
Bul daw.
Non, léegi non, ultimatum déglu waroo wax. Xorom moo war a xorom. Yaakaar naa dégg ngeen la soxna si laaj, nee na soxlawul damir, ismu la soxla. Xam naa it comme yow am nga xam-xam bi wax si débat am, xam naa damir ak ismu xam nga ko. Nee na soxlawul damir, ismu la soxla. Bismillah xorom, 5 minutes.
Déglu, voilà, macha Allah. Maanaam dafa am lu xew, dafa am loo xamante ne bii nii, maanaam nit ku nga xamante ne bii nii, pour man maanaam waxu yéefar nañ ko bàyyi ki yéefar. Kuy woote woo jullit, kuy woote woo jullit nga ñëw 2025 di laaj ndax fan la Yàlla waxee ne yonent Yàlla Muhammad la jox alxuraan, ci moom la wàccee alxuraan. Maanaam pour lii mooy pour lëndëmal waxu Yàlla, wala pour lëndëmal ay nit, wala pour naa maanaam loo xam ne sax yow boo duggee sa néeg tëju, wala boo toogee say famille, loolu nga leen di wax ne leen yow loolu nga gëm ci yonent Yàlla.
Am temps pour wax, nañ ko jox temps am, ñu respecté xaqam incha Allah, te ñu bañ a def hors sujet aussi. Xorom, maa ngi lay nuyu bu baax. Ay ci continuer la. Mohamed, baal ma defalaat xol xorom 2 minutes ngir s'il te plaît.
Une minute la desoon, waaye comme nee nga ñu may ko jëlee ko 2 minutes, Jox 2 minutes.
Mohamed. Mohamed, maa ngi ñaan nga yégalal Ultimate, Mohamed, vraiment.
Mais ultimatum, déglu ma, ultimatum tamit day respecté li ñuy def, xorom.
Waaw, yégal ko, non, s'il te plaît, yégal ko. Parce que
Waaw, wax c'est 2 minutes, dina ko yéegal, waxal dina la ko yéegal. Xam nga 2 minutes mën ma koo def. Xorom, doo profité ko wax, man maa ngi bëgg a def 2 minutes ma béy.
Voilà, non, defal ndànk. Voilà, li ma doon wax rek mooy Ultimate, yéegal, yéegal, bismillah.
Maa ngi fi, demal, demal, demal ba pare.
Dama ne li ma doon wax rek mooy maanaam gis nga ka boobu noonu, ittabi ma uxiya ilayka min rabbik laa ilaha illa huwa wa adrid anil musrikin. Ka jooju ki weddi na yonent Yàlla Muhammad la, kooku moo weddi na yonent Yàlla Muhammad du yonent Yàlla yónniwu ko. Xam nga lii dafa simple. Yonent Yàlla Muhammad, ku weddi na kooku yonent Yàlla Muhammad la. Ultimate indil na la aaya sànq buy wane ne yonent Yàlla Muhammad boo xam ne turu Muhammad daf cee nekk, turam daf cee nekk. Kon ki Yàlla doon wax naan ko ittabi maa uxiya ilayka, kooku ki Yàlla yónni la, muy ki Yàlla solo, muy nabi bi, muy yonent Yàlla Muhammad. Xam nga lii dafa leer. Maanaam boo nekkee fii di rester ci question bi, fan la tur nekk, fan la tur nekk, vraiment man je comprends plus rien. Salaamaaleykum Ultimate, mën nga dem di des ci temps bi.
Non, fii amul maye temps de, amul maye temps, amul maye temps. Da ngay wax sa temps ba mu jeex, keneen ñëw. Ibra Faty su fekkee mënoo ko wax, nga bàyyi Ibra Faty ñëw.
Waa ko recommence ma sama temps kon.
Non, may
Non, yow waroo wax bi, Ibra Faty moo wax.
Déedéet, du la may, yaa wax mu wax, du la may, yaa wax xorom wax.
Non, ndaw si yow waroo wax, Ibra Faty yaa ultimatum kenn waru sa
ñoom ñooy débat ak soxna si wala soxna si?
Non.
Maanaam Mohamed, ñaari nit ñëpp ñooy débat ak soxna si wala?
Ibra Faty, non, Ibra Faty soxna si ñoo far.
Bu waxee ba pare.
Ok, d'accord, kon baax na, kon baax na.
Waaw.
Ibra Faty soxna si far, ultimatum ak xorom far. Yéen a wax léegi. Ibra Faty war a wax, Ibra Faty waxee, ultimatum ñëwaat.
Kenn si yéen mooy wax, bu waxee pare Ultimate wax.
Kii
May leen ma, non, may leen ma quelques Mohamed, s'il te plaît.
Non, soxna si, soxna si, Ibra Faty, Ibra Faty moo war a ñëw.
Da ngay mën a xaar nga
Soxna si, soxna si, Ibra Faty moo war a ñëw. Yow waroo xaar, Cheikh Ba ñaan na la ko léegi nii, jàpp si
Man dama lay waaw, soxna si ñun.
Ibra Faty yow la jàpp, Ibra Faty, bismillah.
Yow yaa ne ci débat bi di def lu leer nañ, di def lu am solo. Man dama bëgg ñu préciser waat, soxna si dafa laaj Ndax alxuraan bi ci Seydina Muhammad, man maa doon Seydina gi nag ndax war ma gi ci lañ ko wàcc. Ngeen ne rasul ak Muhammadu rasulullah, léegi Muhammad dong mooy rasul ci alxuraan. Innahu la xawlu rasulin karimin, kookan la zi xoote ne zil arshi makinin. Bu dee rasul yëpp Muhammad la, da ngeen def musiba di. Am na yeneen rasul yi ñëw ci alxuraan di. Il faut bu dee rasul bu ñëw rek yónnent bi la, ngeen ne ñu ah, rasul bii ñuy wax Muhammad lañ ci jublu sallallahu alayhi wa sallam, parce que nangam ak nangam débat bi posé wu. Mais boobu ba léegi ay ko weddi lii yëfan, kenn weddi wu fi dara, dañ leen a laaj. Parce que laaj nag la ci gënoon a baax mooy nga tontu, ñëpp xam ne yow li ñu lay laaj maîtriser nga ko. Mais maanaam au lieu de ça, li wane ne amu leen argument mooy da ngeen di wax ah, ragal leen Yàlla, kii naan subhanallah, kii déedéet, du loolu. Lan mooy wane ne alxuraan ci Seydina Muhammad lañ ko wàcce? Nga ne wàcce nañ ko ci Seydina Muhammad nii, rasul bii ñuy wax buñ ko waxee jubluwuñ ci Jibril, innahu la xawlu rasulin karim. Léegi rasul boobu xanaa Seydina Muhammad la. Léegi ginnaaw rasul ñëw na di tekki keneen ku dul yonent bi, rasul bii ñu wàcce alxuraan kan la? Du ngeen dimbale nit ñi foofu, wax ji leer. Nga Muhammadu rasulullah, kan moo wedd ne Muhammad rasulullah? Waxu la loolu, dana ndax alxuraan ci Muhammad lañ ko wàcce. Wax ji dafa leer. Gis nga maanaam nit ñi mënoo leen a tuur lëndëm, wala ngeen yuuxu fi, wala ngeen diaboliser fi, wala ngeen takfir fi, wala ngeen def fi leen ba nit ñi duñ concentré ci objectif bi. Léegi nit ñi dañoo xam dañuy débattre, mooy loo mën a wax doo leen dévier. Ndax alxuraan ji dañ ko wàcce ci yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ndax rasul ci alxuraan daa bëri. Da ngeen naan rasul bii yónnent bi la, lii mooy firnde li. Ngeen wàccoog nit ñi, nit ñi xam ne nit ñi dofuñ. Xam nga yéen bu ngeen bëggee woon nit ñi ne xadis comme ni sa waay di wax, buy wax moom day dal ci turu Buxaari, du dal ci turu xadis de. Xam nga lii wane ne lii malhonnêteté la, da ngaa waroon a wax lii lépp rek pour défendre xadis, mais lii lépp rek pour Buxaari ak Muslim. Yow mënoo wax te doo tudd Buxaari ak Muslim, te ku tudd Mbàkke Saaxo ngeen yuuxu fi. Non, non, ay xadis Buxaari ak Muslim dañoo judd fekk ko fi. Dañ leen a laaj ndax alxuraan ji dañ ko wàcc Seydina Muhammad. Waaw, aaya baa ngi nii, alxuraan ji ci yónnent bi lañ ko wàcc, rasool gi tekkiwut Jibril, tekkiwut keneen. Fa xabdatu xabdatan mi nasari rasool yi googu alxuraan la di ci diggante yónnent Yàlla Muusa ak Saamiri yu. Kon rasool bëri na lu muy ñëw ci alxuraan. Léegi da ngeen naan ñu rasool boobu Seydina Muhammad la, coow li jeex. Kon man loolu laa amoon ci kii, parce que débat bi moom soxna si moo ko téye, ma ngi ciy def lu leer nañ. Yow ba nga dikkee nga ne nga naan ko yéefar nga rek, ci nga daanee lépp. Moom dafa ñëw njëkk ñëw laaj la, ba mu la laajee nga ne ko demal tadabbur alxuraan. Loolu mooy lan? Nit nu mu lay laajee nga koy tadabbur loo alxuraan? Kon loolu laa man daanaka amoon lu ma ci doole. Qul atiiu llaha wa atiiu rasula fa in tawallaw fa inna llaha la yuhibbul kafirina. Bar rasul la bu waxoon atiiu Muhammad, ñu xam ne yonent Yàlla Muhammad la ci jublu. C'est que lii ñun gëm nañ de, mais dañ leen a bëgg a woon ne amu leen argument bu ngeen jëfandikoo wut leneen lu maanaam xadis yi wàcc. Bu ngeen jëfandikoo wut xadis yi du ngeen mën a ràññeetle li ci biir alxuraan. Doo tadabburee tadabbur lenn ngay mën a def, jël si explication boobu. Explication boobu nag yonent bi gën a yey ak xadis yi ngir defal ñu ko, parce que soo waxee ma weddi la yow, fa ñuy dellu? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasuli. Nan la ñuy delloo? Parce que yéen gëmu leen li yonent wax. Kon loolu lañ leen doon wax. Question bi c'est précis, mooy ndax alxuraan ci Seydina Muhammad la wàcc. Tey maa ngi gis sama waa ji ci suuf alkaati muy layal jullik àjjum, jullik kii naan fa sabbi bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shams. Fa sabbi bi hamdi rabbika mooy jullil timis. Seet tet. Kon maa ngi jégalu di maye li des sama temps bi, loolu rek laa bëgg. Man débat wu ma de, damay wax ñu ngeen tontu ci laaj bi leen ndaw si laaj, mooy ndax rasul bi mooy Seydina Muhammad, parce que alxuraan ñëw na di indi yeneen rasul. Ñu préciser foofu, kenn teg fiiru fi kenn, dañoo bëgg a xam rek. Maa ngi jégaluwaat bu baax.
Ultimatum yéen a war a ñëw. Irada, yaa ngi fi nga modéré leen Irada.
Jëloon sama 5 minutes, incha Allah.
Ah, Irada.
Donc nag Ibra Fati nee na d'abord daam bi nee na Bukhari waxul, comprendre ne Bukhari mooy dernier maillon ci chaîne bi. Comprendre, ndeysaan, comprendre ñu loolu. Bukhari dafa indi ay nit yu wax. Bukhari ili mu wax mu bind. Xamoo ne bind ak wax benn la? Bind ak wax benn la, wax rek la, yépp wax la. Alxuraan jii dañ la ko bindal, indil la ko, waxu Yàlla la. Bind ak wax benn la. Bukhari mooy dernière personne ci chaîne de narration bi. Diw kii xorom da ko déggee ci Mohammed, mu déggee ko ci Tima, mu déggee ko ci Xalil, mu déggee ko ci Irada, mu déggee ko ci diw. Bukhari man mi koy bind.
Man maa ko déggee ci Mohammed. Bukhari moo ko déggee ci dernière personne bi mu bind. Xamoo loolu yow? Yow xamoo loolu. Comme nee ngeen Bukhari lépp lu mu wax mooy dëgg, nee ngeen yéen doon jël xadisu fenkat. Ah, kon de Bukhari war nañ ko taxañ def ko ci mbalit kon. Wala nag ngeen ne ah non, dañuy jël xadisu fen, xadis ku dul wax dëgg. Wala na ngeen wax loolu nay leer. Ibra Faati ñëw ne ah, innahu la qawlu rasul karim. Kan moo ñu wax ne yontal Muhammad la? Yàlla kay dafa ne dafa choisir ci malayka yi ak ci nit ñi ay rasul. Ci loolu wax de, malayka yi ak nit ñi. Yàlla ne tilka ayatullahi natluha alayka. Kan moo koy tari? Rasul bu Jibril ba. Mooy aaya bi nga indi, doo indi bii de. Ah kay, dafa am rasul malayka buy taril yonante bi, am rasulu nit buy taril nit ñi. Jibril moo koy taril yonantal Muhammad. Tilka ayatullahi natluha alayka, yow rasul ba. Nee na déedéet, tant que tur yonent Muhammad ne nekku fa, kon amuñu preuve ne kooku yonental Muhammad la. Ñu indil ko aaya mooy ku ñu yónni kii, maa kaana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallah, wala yeneen Muhammadu rasulullah, wala feneen am na ci alquran million. Ñu indil la ko tegal la, mooy rasul ba. Rasul boobu mooy moom lañ jox risaala ba. Rasul boobu di tari, ñu ne Jibril taril na ko, moom tam mu ñu koy taril ñun nit ñi. Ngeen ne da ngeen sikki sàkk. Buñ ne Bassirou Diomaye Faye mooy moom mooy président Sénégal, buñ ne si waaw bu mu signé décret bi, ñu ne waaw kan moo ne président mooy signé décret. Ku ñu yónni mooy jottali, ku ñu yónni mooy jottali. Président mooy signé décret. Saboté waxu Yàlla moo leen fi indi pour saxal seeni pas-pas. Leneen indiwu leen fi. Képp yéen vous yéen fu mu nekk nii di ngeen di développé moo di boo liiree alxuraan du la wóor ni ko yonental Muhammad moo yonante. Loolu ngeen di wax ko. Boo yamee ci alxuraan ji dong nga liir ko, nga yam ca liiroo leneen. Boo foroon alxuraan bi tey nga liir ko, doo gëm ni yonental Muhammad moom mooy yonante bi. Loolu ngeen di wax de. Nga ne leerul ci téere Yàlla bi ñu ko jox. Li ko tax def nekk rasul du Buxaari de, alxuraan moo tax mu nekk rasul. Léegi dama leen laaj yéen tam ngeen tontu sama question: lan moo tax yonent bi nekk rasul? Ndax Buxaari la wala Muslim la? Ñu indil leen barke démb Buxaari 53 55, 5355. Bind leen Abu Hurayra mu moo gën a nettali say xadis, nee na man de dama doon sosal yonanta ba. Abu Hurayra wax ba pare, ñu ne waaw Abu Hurayra, xadis bi moom yaa ko wax wala yonante bi la? Ñu ne mu ne déedéet, man maa ko sos. Abu Hurayra nee na moo sos, ndekete nee moom dere de dafay sosal yonante bi. Kooku ngeen di jaamu tey. Xam nga ku Yàlla doyut waxam du doy. Xamul li ngeen di wax yéen, alxuraan rek ngeen di topp, alxuraan Yàlla rek ngeen di jaamu. Waaw, Yàlla rek la ñuy jaamu, parce que Yàlla moo ñu topp na alxuraan rek. Mu ne fa bi ay hadisin ba'dallahi wa ayati yuminun. Ana ban hadis bi ngay gëm yow tinaa? Yàlla laaj la ginnaaw Yàlla ke aayam, ñu ne zéro. Tontul question boobu. Fa bi ay hadisin ba'dallahi wa ayati yuminun. Ibra Faal nga tontu ko. Billaahi doo leen ko tontu, di ngeen wiiri wiir ba sonn nag. Preuve baa ngi nii. Fa bi ay hadisin ba'dallahi wa ayati yuminun. Bismillah, ñu ngi leen di xaar. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sa temps jeex na. Léegi li ma bëggoon leer rek, ba tey kenn waxu fi ne yonent Yàlla ma xam si alxuraan Yàlla yónniwu ko, kenn waxu fi loolu tamit. Question leen posé ne rasul yi am libre parti, rasul yi am, ndax rasul yëpp yonent bi lay tekki, ndax am na rasul bu ñëw boo xam ne Jibril lay tekki. Yaa loolu wax. Ñaareel bi tamit, kenn waxu fi ne alxuraan kenn du ko topp, pour mu leer tamit. Ñetteel bi tamit, fa bi ay xadisin baadallaahi wa ayati yuminuun, aaya bi commencé fa am na lu Yàlla doon, am na xéwalu Yàlla doon tudd tamit, am na lu Yàlla doon lim. Nañ commencé aaya fa mu commencé, am na lu Yàlla doon lim, di ko lim, di ko lim, di ko lim ba si foofu noonu, doog a wax ne fa bi ay xadisin baadallaahi wa ayati yuminuun. Yaa tamit loolu leer. Léegi soxna si ñëwal, ñu yem si débat bi rek. Ñaareel bi tamit, kenn Ibra Faati am na droit ne Seydina. Yow tamit boo ko bëggee jaayee tudde jaaykatu gerte jaam nga tudde ko, loolu moom sa affaire la, yoonu kenn nekku ci. Soxna si, bismillah.
Soxna si wala dafa dem, soxna si demee fekk Ibra Faati nga ñëwaat fe yéen a bokk
Ah non, maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Bismillah kon.
Alors li may li ma li ma en fait li tonton Cheikh Baye di wax chaque jour, ah man fii yéen chaque jour maa leen di suivre. En fait da ngeen nekk ay nit yoo xam ne man amul fii xanaa ma bañ a yor sama téléphone, mais même su may togg sax damay teg sama écouteur, teg téléphone bi di déglu li ngeen di wax. Donc yéen ñi ñëpp seen affaire yi xam naa ko. Li tonton Cheikh Baye di wax, malhonnêteté intellectuelle bi nekk ci yéen. Parce que yow munoo ne ñun Buxaari yi lañuy jaamu, te ma wax la fii sànq bi ma jëlee sama 5 minutes, ma ni la ñun Buxaari ak Muslim li ñuy wax, li ñu ci gëstu ba mu wér dinañ ko jël. Lépp loo xam ne lënt na ci ñun wala xam nañ ne du wax yonente bi wala leer nañu ni wéru, duñ ko jël. Kon yow munoo ñëw ni ñun Buxaari ak Muslim la ñuy jaamu. Déjà loolu il faut nga tegee ko de côté. Buxaari yi waxul, dafa nettali, te Buxaari yi waxul xultu, dafay wax an diw an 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 ba pare nee na anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xaala. Kon moom dafa nettali wax. Léegi nettali bi dañuy xool li ci jub ñu jël ko, li ci jubut ñun duñ ko jël. Yow dangaa bi nga juddoo màgg ba toll ni nga toll, da ngay dégg ñu naan la sa maam diw, diw sa maam la, diw sa maam la, diw sa maam la, diw sa maam la. Sa juróom-ñaari maam da nga mën nga toog ak yow sa yaay wala sa papa ñu la koy limal. Ñoom am na sa juróom-ñaari maam yu ñu leen limal yoo xam sa yaay ak sa papa fekkee wuñ seen existence, xamuñu leen. Et pourtant ba dañ la koy limal ñu la diw sa maam la, diw sa maam la, diw sa maam la. Léegi yow loolu noonu foo koy teg? Mais da nga koy gëm. Lu tax nga gëm ko mooy xam nga bi nga toppee seen arbre généalogique, dangay xam ne que carrément lii moo wér. Mais ñun bu ñu xamee yonente bi ñu Yàlla wax ni moom kii moom du waxee bakkanam, du waxee lépp loo xam ne du yoon, yonente bi du ko wax. Ñun xam nañ lii yoon ci Buxaari ak Muslim ak li ci nekkul yoon, ñu teg ko de côté. Léegi munoo leen ni yéen gëmoo leen xadis ba pare bëgg a jël na naan non xadis bi da ngeen di gëm wala ngeen bàyyi. Man loolu moo sama problème. Le fait que gëmuloo leen, bàyyiwu leen, man loolu mooy sama problème. Waaw, mais bon, Yàlla sax wax na ko: alxaqu min rabbika fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Dëgg ni Yàlla neen Yàllaa ko moom, ku mu neex nga gëm, ku mu neexul nga weddi. Waaye boo weddee, bàyyi ñu ak ñun suñu xadis. Waaye bu ñu wax ñun Buxaari ak Muslim la ñuy jaamu, jaamuwuñu leen. Dañu ñëw nettali li ñu nettali, dañuy xool li ci wér ñu jël ko. Sa juróom-ñaari maam yi ñu lay limal, man la sa yaay ak sa papa am na suñoo xam ne fekkee wuñ seen existence, say maam yoo xam ne fekkee wuñ seen existence, et pourtant dañ la koy limal. Boo toppee seen arbre généalogie da ngay xam ne lii mooy dëgg. Encore une fois ma waxati ko, waxaat ko, waxuma ndax alxuraan ci yonente bi lañ ko wàcc, mais dama ni ko moom xorom minimum alxuraan rek la gëm, gëmul xadis. Ma ne ko alxuraan jooju nga gëm, ndax mën nga ma ci indil fu Yàlla tuddee turu Muhammad ni ko Muhammad si yow laa wàccee alxuraan? Ndax loolu gis nga ko? Loolu laa la laaj. Ay damir nga ma fi andil, man ismu laa lay laaj. Man ismu laa la laaj, mais laajuma la damir. Kon yow ñun Muhammad boobu noonu nag leeralal ñu alxuraan. Ñun gëm nañ ne Muhammad ci alxuraan la moom, ci moom la wàcc. Gëm nañu ko ndax lan? Moom moo ñu ko leeralal, wax ñu ko ci ay xadis, sharaal ñu alxuraan ci ay xadis loo xam ne xam nañ ne buñ ko wàccewul ci moom, buñ ko wàccewul woon ci moom du ko mën. Muhammad lim ñu leeralal ci islam ci ay xadis, bu ñu wàccewul woon alxuraan ci moom du ko mën. Kon ñun gëm nañu ko. Arrêtez votre malhonnêteté intellectuelle que vous êtes en train de faire. Croyez, vous ne croyez pas, vous nous laissez avec notre croyance. C'est ça. Mais vous ne pouvez pas être ici à nous écouter. Li ma gën a metti mooy da ngeen ñëw fii live déglu ñu ba pare, au lieu que ngeen ñëw si live bi tontu, du ngeen ko def de. Vous allez ailleurs pour répondre. Mais même si vous répondez, répondez sur ce qu'on a dit. Ne nous inventez pas des choses qu'on n'a pas dit. En aucun moment fii ñi fi toog dégg nañ ma, amul benn moment bu ma waxee ni alxuraan wàcce wuñ ko si Muhammad. Mais dama ni ko moom mi ni alxuraan kese la gëm, gëmul hadis, lan la ma mën a indil ca alxuraan luy wane ni que alxuraan boobu noonu yonent bi ci Muhammad lañ ko wàcce? Waxuma sa yonent bi, man Muhammad laa wax. Mais comme que yow munoo ma sax faratay julli, nee nga yow li si Yàlla wax loolu nga ma wax la, li si Yàlla wax munoo ma koo wax. Ma laaj la juróom benni ponki ngëm, nga ne xam nga, nga ne dooma ko wax. Kon man mi la doon laaj ji sax, man maa sonn. Déjà yow débattre ak yow xorom neexul, parce que yow laa doon débattre, nga jël débat bi dépendre ko, parce que jàngoo, maa ak yow a yem, jànguñ, xamuñ dara, dañoo war a noppi. Bu nit ñi dee débat, dañoo war a toog ci suuf commentaire baa ñu tapoter, parce que man ak yow ñoo yem. Xam naa ne sax yaa ma tane tuuti, waaye ñoo yem. Ndax man bi ma fi toogee ba léegi déggoo benn yoon ma dépendre ci sëñ Irada wala sëñ kii Mouhamed wala ci sëñ Ibra Faati.
Sama waxi bopp laay wax, mais yow bu ñu wàccee Ultimate nga ne yéen Ultimate, Ultimate, Ultimate naag Ultimate lii, parce que si moom nga dépendre. Man dépendre ma si kenn, damay wax li ma gëm ak li ma xam. Léegi nag man ak yow nañu wàcc suuf tey tapoter, c'est mieux.
Soxna sa temps bi jeex na. Léegi xorom, am na ñaari laaj yoo xam bëgg naa tamit nga tontu soxna si, mooy damir ak ismu. Nee na laajul damir, ismu la laaj. Comme ba xam nga ñaari baat yooyu muy tekki wala déet? Bismillah.
Jox ma temps s'il te plaît. Voilà.
Bismillah.
Maanaam nit boo baree wax te xamoo li ngay wax lan la, say biir wax da ngay contradire sa bopp. Yow nee nga alxaqu min rabbikum, dëgg ci Yàlla lay bawoo. Yow dëgg gi bawoo ci Yàlla muy Alxuraan, nangoo ko topp, muy lu doy waar, muy loo xam ne day juutal say wax teg sànni ko fële. Dëgg gi bawoo ci Yàlla muy Alxuraan, yaa fi wax léegi ne alxaqu min rabbikum, dëgg ci Yàlla lay bawoo. Yàlla ne yonent bi wallazi awxaynaa ilayka minal kitaabi xuwal xaq, li ñu la wax yu te mu jógee ci téere bi mooy dëgg. Yow nga ne dëgg googu am na leneen loo koy booleel di ko gëm ba fi dëgg gi. Xam nga lii mooy wane ne yow waxtaan ak yow sax déjà maanaam problème la, da ngaa weddi te yëgoo ko. Te lii mooy danger yi nga xam ne moo nekk ci panel yi. Nit ñi dañuy wax te xam li ñuy wax xamuñu ko sax, dañuy wax di contradire seen bopp, di wax di contradire seen bopp, di wax di contradire seen bopp, ba pare di indi ay lëntal ci biir téere Alxuraan. Xam nga ku ñëw di laaj naan fan la la Alxuraan waxee ne Muhammad, yow ñu indi la ay aaya yu baree bari, indi la ay aaya yu baree bari, Ultimate indi la aaya buy wane ne Muhammad ci moom la Yàlla wàccee Alxuraan. Muhammad mooy xaatima nabi, mooy yonent bi mujj ci yonent yi, Muhammad. Muy lu leer naññ. Ñu indi la fu Yàlla waxee ni Muhammad ci boppam ci moom lañ wàccee Alxuraan ngir mu xuppe ci ak Alxuraan ji képp ci képp ak Alxuraan gi képp ku mu jot, ngir mu xuppe ci ak képp ku mu jot. Nga bañ, nga ne yow tur tur ngay laaj, tur tur. Ñu indi la ay aay yu baree bari yoo xam ne day joxoñ yonent Yàlla Muhammad ci boppam. Alxuraan ji kan moo ko doon jottali? Rasulullah kan la ku dul yonent Yàlla Muhammad? Moo doon jottali Alxuraan nit ñi. Moom la Yàlla digal ci Alxuraan, muy jëfe Alxuraan, topp Alxuraan képp. Kiy topp yonent Yàlla Muhammad mooy kiy topp li yonent Yàlla Muhammad doon topp, parce que loolu ay jëfam ca biir la nekk, ci biir lam doon topp la ay jëfam nekk. Ndax moom laata suñu Borom di ko gindi ci Alxuraan dafa réeroon. Yàlla li mu ko gindee mooy ginde gi mooy Alxuraan la wàccee ci moom mu gindeeku. Donc li ko gindi mooy Alxuraan. Donc yéen ñi bëggul gindeeku, yéen a wan ginnaaw Alxuraan, moo tax ngeen réer, parce que li ngeen topp day réeralaate. Li ngeen topp day réeralaate, parce que Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad li ñu la wax yu mu jógee ci téere bi mooy dëgg. Ba pare ne ko ana lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul réer. Donc yéen ci réer ngeen jàpp, ci réer ngeen taxaw, bàyyi fi dëgg gi. Lii mooy problème bi, ci réer ngeen jàpp, réer. Yàlla nee na li ñu wax yonent bi mu te mu nekk ci biir téere bi mooy dëgg. Ba pare ne fa maasa baxdal xaq ilal dalal, li nekk ci ginnaaw réer léegi loolu li nekk ci ginnaaw dëgg, Yàlla nee na loolu réer la. Yéen ngeen dem jàpp ci ginnaaw dëgg loo xam ne Yàlla wax yu ko yonent bi, ngeen jàpp ci loolu, te Yàlla nee na loolu réer la. Sëñ bi, yéen ngeen ngoy ci loolu rek di fërërëri, ba pare jàpp ne ku jug jàppul ci loolu gëmoo yonent bi. Est-ce que yonent bi dafa réeroon? Déedéet. Yonent bi Yàlla moo ko gindi, te lim ko gindee yéen loolu ngeen di daw, loolu ngeen ne jàpp ci loolu kese wóorut, parce que leerut, leerut, dafa lëndëm, te Yàlla ne dafa leer. Ngeen ne ku si jàpp mënoo matal sa diine, te Yàlla ne bàyyiwu ci dara. Yéen bu ngeen amee problème yomal xiyaam, yéen a ko teg seen bopp, parce que wax yi dafa leer, mi ngi ci Alxuraan, leer nañ, di ay preuve yu leer. Bu ngeen amee problème vraiment yéen a ko teg seen bopp. Ba pare ngeen bëgg a wëlbatiku, bëgg a song ñi nga xamante ne bii nii dañoo ñoom nee nañ li yonent bi toppoon loolu la ñuy topp yam ci, topp ñu leneen. Ñoom li yonent bi toppoon loolu la ñuy topp yam ci. Léegi ngeen ne ñooñu dañoo réer. Kon xanaa yonent bi dafa réeroon? Parce que moom li mu jàppoon ñun loolu lañ jàpp, li nga xam ne mooy ginde gi ñun loolu lañ ci loolu lañ ngoy ñun. Yàlla nee na yonent bi fastamsik billazi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim, ngoyal ci li ñu la wax yu, ndax loolu kat yaa ngi ci yoonu siratin mustaqim. Loolu Yàlla yonent Yàlla Muhammad la ko wax. Léegi yonent Yàlla Muhammad wax na li ñu ko wax yu, li ñu ko wax yu mooy Alxuraan.
Wa uxiya ilayka wa uxiya ilayya haazal quran li unzirakum bihi wa man balax. Alxuraan lañ ma wax yu ngir ma xupp leen si ak képp ku mu jot. Léegi yéen ngeen ñëw bëgg xuppee nit ñi leneen lu dul alxuraan. Maanaam li yonent bi di waxal boppam ci alxuraan gëmu leen ko. Li mooy problème bi. Da ngeen indi yeneen wax ngeen ne lii la doon wax. Li nekk ci alxuraan mu wax waxu ko. Loolu waxu Yàlla la. Te Yàlla mu naan ko xul waxal mu wax. Lim doon wax bu ne man topp ma lu dul li ñu ma wax yu moom mooy topp. Du Yàlla mooy topp de, waaye moom mooy topp lu dul li ñu ko wax yu.
Sa temps bi jeex na te damir beeg ismi bi ba léegi indi waxu ko si dara. Ibra Faati, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaw kay, léegi xam naa Man damaa bëggoon a neutre ci débat bi sax di laajte.
Micro yi, Ibra Faati, bismillah.
Man maa ngi doon xaar sax.
Mais Ibra Faati, baal ma, xam naa danga may teel débat parce que dama bëgg a julli.
ngeen wax.
Xam naa danga ma koy teel tuuti ma julli rek. D'accord.
Maanaam man maa ngi doon xaar ngeen ne sax wallazina amanu wa amilu salihat wa amanu bi ma nuzzila ala Muhammadin. Xam nga sax liñ wàcce ci yonent bi, liñ wàcce ci Muhammad. Waaye bu boobaa dama leen fa doon xaar pour dugal leen fa ci problème yu bëri, ndax Yàlla li mu wàcce ci yonent bi daa bëri de. Wa yawma Hunaynin wax na ne wa anzalna junuudan lam tarawha. Foofu dama doon xaar ngeen ne maanaam li ñu leen laaj dafa précis, tontu wu leen ko, ngeen di diaboliser nit ñi. Bàyyi leen diaboliser bi, ñu yem ci point bi. Point bi mooy fan la Yàlla waxee ne alxuraan ji ci yonent Yàlla Muhammad lañ ko wàcc? Ndax Yàlla buy wax ay ak lii yenn saa day wax rasul kese, buy wax Muhammad li ma wàcce ci Muhammad lay wax, te li mu wàcce daa bëri. Yow ma Hunaynin daf ne dafa wàcce ay soldaar. Seet lii leer na de, maanaam da ngeen ñuy élucider ci point bi rek, ñëpp xam ne ndekete gars yi dañoo daanu fii. Léegi damay dimbale nu mu tuddati waajee tontu ko ci lim laaj fa bi ay xadisin ba'da wa ayatihi. Loolu noona lan laa ciy tontu? Nee na ñun wallaahi duñ ci tontu. Ah, léegi man dama ciy jéem a tontu ba xam li may tontu dina ko kii. Dégg nga, suñ boroom dafa wax lan mooy ay aaya fii ci aaya. Xam nga yow da ngeen wax ne ñun dañuy dagg alxuraan. Xiimim tanzilul kitaabi minallahi azizil hakimi inna fi xalqi samawati wal ardi. Yàlla nee na nekk na ci bind gim bind asamaan yeeg suuf, nekk na ci la aayaatin ay aaya lil muminina ñeel ñi gëm. Nee na bind gim bind asamaan ak suuf nekk na ci ay aaya. Kon ndax ay aaya alxuraan lay wax? Yéen ñi am xel déglu leen, ñee nañ alxuraan borom xel yi lay wax. Wa fi xalqikum, ak bind gi mi leen bind yéen ngeen koy gis ci seen bopp. Loolu noona wa maa yabbusu min daabatin, ak lim tasaare ci ay daaba li dukkat ci kaw suuf. Nee na li xawmin yuuqinuuna, ñeel ñi nga xam ne dañoo am assurance ñu wóolu. Loolu am na ay aaya, aayaatun, loolu ay aaya lay xaw li xawmin yuuqinuuna. Waxti laafi layli wa nahaari, alternance guddi gi ak bëccëg gi. Yàlla nee na alternance guddi gi ak bëccëg gi, loolu mooy alxuraan sëñ bi. Xam nga yéen da ngeen fooyee seen bopp quoi. Waxti laafi layli wa nahaari wa maa anzala laahu mina samaa'i min risqin, ak li yàllay wàcce mu jóge asamaan ci wërsëg muy taw beeg yu ni mel. Nee na loola noona, nee na loolu noona aaya la. Fa ahyaynaa bihi larda ba'da mawtihaa wa tasriifi riyaahi aayaatun. Yàlla nee na loolu ay aaya la li xawmin yaqiloona, ñeel ñiy xalaat. Tilka loolu noonee ayatullahi, ay mandarga Yàlla la. Xam nga yéen lii ngeen bëgg a jàppe ay alxuraan rek, yéen a ngi weddi seen bopp. Nat luuhaa, ñun de dañ leen koy jàngal aleyk yow yonent bi bil xaq. Foofu maa ko firee yonent bi. Fa bi ay xadisin ba'dallaahi wa ayatihi yuminuuna. Léegi lan mooy xadis fii? Fii maanaam kon day tegtale ne xadis kay kon ndekete alxuraan xadis yi yonent bi wax Yàlla la di yeneen ne bool ubbi sa micro.
Jàllal ci 7 bi ak 8 bi, jàllal ci 7 bi ak 8 bi, doo continuer. Wax ji jeexagul.
Waaw, sa waay déglul nag yow it ah.
Léegi ngeen Yàlla li mu wax ne mooy ay aaya mooy lii mu wax fii. Ñun dañuy wax xadis bi xadisul qudsi mooy loo xam ne ni Yàllaa ko wax ci làmmiñu yonent bi. Kon kay xadis yi ngeen di wax nii ñun moom lañ gën. Xadis kay lépp ci Yàlla la jóge. Wa maa yantiqu anil hawaa, yéen ko in huwa illaa wahyun yuuhaa. Da ngeen a waroon a wax fa bi ay waxyin wala fa bi ay ahadisin ci maanaam nga xam ne li muy wax danaan alxuraan ji kese mooy xadis. Te jàng ngeen sax Yàlla ne iza samihtuhu nu mu tuddati ayaati la yukfaru biha, non non, hatta yaqudu fi xadisin gayrihi. Kon am na leneen luy xadis. In an iza sami'tum ayati la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqudu fi xadisin gayrihi aw kama xaala. Bañ dem ci beneen xadis bu dul bii.
Kon lan kan moo ne lii xam nga kon loolu du dong du xadis. Kan moo ne maanaam xadis maanaam bu ñu ko waxee rek aaya Alxuraan lañ ci jublu? Même loolu da ngeen ci am problème. Léegi man góorgóorlu naa ba tontu la ne la aaya yi Yàllay wax daf ne ay mandarga la, parce que aaya day tekki ay kéemtaan, ay preuve yuy wane ne yow mi am xel, Yàlla kat moo bind lii, Yàlla kat mooy borom jaam ñi. Te loolu xam ngeen ne xadis yi loolu lay wax, aaya yi waxut ay aaya Alxuraan, ay Baqara ba Naasi. Benn ngi noonu. Léegi yéen question bi ñu leen di laaj, dimbali leen ñu ngeen tontu ñu ngeen ne Yàlla fii la waxee ne li ma wàcce muy Alxuraan ji maa ngi ko wàcce ci Seydina Muhammad. Dégg nga, walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bi ma nuzzila ala Muhammadin. Loolu ñu wàcce noonu Alxuraan ji la, nekkut wa anzala junoodan lam tarawha, parce que Yàlla li mu wàcce bëri na. Dégg nga, ina anzalna nangam lu ne taw week. Maa ngi jégalu, sama temps bi sax jeex na, mais comme que góor na góorgóorlu naa tontu, wax leen ñu ne Alxuraan ci Yàlla ci Muhammad lañ ko wàcce.
Ultimatum xorom war a wax, ultimatum war a wax. Xorom, tëjal sa micro bi yow, tëjal sa micro bi. Amul xorom, amul bu ma neexee. Ultimatum moo war a wax, yow xorom nga, ultimatum la. Ultimatum, bismillah.
Aywa, donc ñun waxoon naa leen duñu tontu question bi, duñu ko tontu.
Ci sa temps.
Waaw, demal, demal, daam la bëgg a wax.
Ultimatum amul temps, temps bi ñu ko jox pour moom la. Bu fekkee ultimatum mënu ko wax, yow nga wax moom mu noppi. Yéen ñaar ñoo ci wax.
Moom ko bëgg a wax rek moom ultimate.
Bàyyi leen ñu sot, bàyyi leen ñu sot rek, garaaw.
Moom lu ma ko bëgg a wax moom ultimate rek, yow tamit nag bàyyil yooyu.
Waaw.
Ultimate dama bëggoon maanaam tilka ayaatullaahi ba maanaam mu jàll ci 7 bi ak 8 bi.
Waaw.
Yow doo ci jàll, yow doo ci jàll wala mënoo
Waylun li kulli afa, dama ne waylun li kulli afaakin, dama bëgg mu jàll foofu.
Yëpp.
Ba ci aaya bi ci topp, parce que aaya boobu Yàlla day wax maanaam dégg, maanaam dañuy dégg aaya Yàlla yi, lu ñuy dégg sëñ bi, lu ñuy dégg ay yar aaya Yàlla la ñuy dégg.
ba 114 Gañ ba Ba afa xayra Allahi abtaghi hakaman wa huwa alladi anzala ilaykumul kitab mufassalan, ba 114 kay la ñuy dem.
leen caaxaan.
Muhammad ne commencé wuñu aaya bi fu ñu commencé, ñu ne tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Mu ne commencé wuñu fa, fa la commencé. Muhammad bul kaa sot bokk ci débat bi, taxawal ne lee wala ñu saafaale la, nga ñëw ñu saafaale la, ngeen nekk ñett, ñun bu nekk leen million. Ak fa la commencé. Tilka ayatullahi natluha alayka, ma ne Jibril moo koy tari alayka yonanta ba pour saafaale fële ki newoon nekk ka damir damir damir. Xamul ne Yàlla lay waxal ndeysaan. Yàlla da mooy indi damir damir damir, du ñun de, du altime, du xorom. Yàlla nag lay par le Coran je guide, par le Coran j'égare. Clairement Yàlla mu ngi lay égarer, mu ngi ñu guidé. Ñun xam nañ ne kaay damir yëpp ci yonent bi la, xam nañ ko. Yow nga ne déedéet du moom, nga ne yonent bi moo ko jàngal, moo ne damir yëpp man la. Jar na ko, jar na. Est-ce que soxla nga hadis pour nga xam ne damir ka yi seen bi lañ dellu? Ibra Faati di njéem naan day lëntal yonent yi dañoo bëri, yonent yi bëri ñoo indi Alxuraan. Déedéet, benn yonent moo indi Alxuraan, mooy Muhammad alayhi salaam. Donc nag am na yeneen yonent, moo tax mu ne rusuli amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Dañu war a gëm ñëpp, laa nu farriqu nag, gëmu leen loolu, laa nu farriqu bayna ahadin, gëmu leen, faalewu leen loolu. Moo tax ngeen yëkkati ñenn ñi rek di sànni ñi. Moussa daw na fii, kii daw na nii, loolu ngeen di wax, di ŋàññi ay yonent pour saxal seeni sëriñ. Waaw, Moussa dafa dawoon, mais Sëñ Tuubaa dawul, xam nga. Donc nag lii dafa leer bu Yàlla waxee yonent Muhammad.
Débat bi du sëñ Touba ak Moussa.
Ma ne yow.
Merci beaucoup ki la wàcce, merci beaucoup.
Dañuy wax ci
Xorom amoo dara, amoo dara loo wax. Ko fekk li nga defal mënu ko défendre te wax.
Waaw, yéegal ko ñu kon ne waay bu leen yàq débat bi.
Borom
Débat bi moom moo ko bëgg a yàq, da wax si débat bi bu fekkee dafa sonn.
Maanaam da ngay wax ultimate mu comporte, maanaam ultimate ngay waxtaan.
Sa waay.
Parce que yow li ngay toog ci panel yi. Déglu rek, déglu rek, Déglu.
waaw, yéegalal ultimate. Yéegal ko, yéegal ko.
Waa, déglu, dama ne yow da ngay nekk si panel yi di waxtaan ak gars yi te duñ la wàccee. Léegi bu fekkee ultimate sa mbokk la, fexe la waxtaan ak moom.
Na alkaati yéeg.
Ultimate daw na débat
Na alkaati yéeg, alkaati ñeent raaka ak ñett lay julli ak àjjuma, te loolu doog fekk si Alxuraan. Na alkaati yéeg.
Ultimate, waaw, déggal, yéegalal ultimate mu continuer li mu doon wax, s'il te plaît.
Déedéet, yow yaa ne mu àggale aay, yaa ngi fi kay, àggaleel aay.
Léegi xorom bis, léegi xorom temps uti na def na 3 minutes, xorom nan la ko jox nga àggale ko.
Non, dama ne yéegalal, non, yéegalal Ultimate mu eggali li mu doon wax.
Ultimatum gisuma ko, ultimatum gisuma ko si demande, gisuma ko si demande bi. Continuer xorom.
Ultimate moo bind ne yéegal Commentaire bi, xoola commentaire Ultimate, nee na nga yéegal alkaati, kooku kay ñëwatut.
Dinaa ko jël, bu defee demande dinaa ko jël.
Bu dee yow da ngaa ragal nga daw ni moom rek.
Bind ko mu ngi bind. Voilà, Ultimate ñëw na, jox ko temps mu.
Demande naa de, ma nga bëggoon ko gis kay, ma nga demande naa. Dama ne bu leen mënu leen ko, attanu leen ko, attanu leen dëgg. Dëgg day saafaate. Man may wax, yow yaa fi wax dawul dëmb. Man loolu parenthèse rek la, exemple la. Man mu ñu ne man du ñu def ay distinction. Ibra Faati naan non non non, yonante bi mën naa am du yonante Yàlla Muhammad, yonante dañoo bëri. Lii la wax. Ma ne benn yonante mooy indi alxuraan, benn.
Waxuma loolu.
Muhammad alayhi salaam.
Rasul day tekki malaaka, day tekki
Alxuraan la ñuy wax, waxuñu leneen. Liiruñu beneen téere fii, liiruñ fi Tawreet, Liiruñ fi Injil, liiruñ fi Zabuur.
Waxuma beneen yonent de.
Alxuraan la ñuy liir, kan moo ko indi. Li mooy débat bi. Nga ne yonent yu bëri, donc lëntal moo leen indi fii, lëndëmal waxu Yàlla ji moom mënul leen ko, dafa leer. Damir yi ngeen di jéem a kii, femme bi nee na yow ay damir Yàlla, yow Yàlla, yow ay damir nga ñu indil de, indiloo ñu ay, indiloo ñu ismu de, indiloo ñu ko de, waxoo ñu ko de. Yàlla ngay wax, yeewul tima tey, tey doo nelaw. Billaahi boo nelawee tey doo julli. Tey boo nelawee tey si guddi ak li nga wax nii, ay ismu, ay damir nga ñu indil. Yàlla moo indi damir yi du ñun.
Xam nga ni du débat bi tamit. Waxal ci débat
Kaa yi Yàlla ko fa def, du ñun ñoo ko fa def.
Bul ma waxaat doo jullit, bul ma waxaat doo jullit.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Saa waay, bu leen wax si temps jàmbur waay.
Bàyyi leen rek.
Waaw, na wax ci xam-xam bi.
Yàlla moo indi damir yi, du xorom, du ultimate. Bu dee damir yi doyuñ leen, ñun damir yi doy nañu. Subhanallah, gëm nañ lépp, muxkamaat yi ak mutashabihaat yi, lépp gëm nañ ne ko suñu borom la jógee. Gëm nañ damir yépp, alhamdulillahi rabbil alamin. Tant que nekkul ki nga doon waxal directement, dañ ko nettali feneen, nga ne ko ka wala kum di wax ak yonent yi, lama aatitu kum, wala nga ne Moussa ka, ngay wax ak Moussa, yow Moussa. Mais bu ñuy bi ngay wax kaa yii ñu xam wajadaka daalan wala tilka ayatullah natluha alayka wala wa minka, xam nañ ne Muhammad alayhi salaam, ñun ñëpp dañ koy wax. Waa yow, waa diw, yow lan la yow? Mais yow lan laa la def yow? Du ma wax Muhammad, Muhammad lan laa la def, Muhammad lan laa la def, Muhammad, Muhammad, du ma ko wax million yoon. Wala Ibra Faati, déedéet. Ibra, yow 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 yow, sànq bi léegi yow lañ fi waxante noonu la ñuy waxee wax Yàlla di wax ak ñun di ko def utiliser bu yonent Muhammad. Amu leen dalil bu dee lii mooy seen dalil. Loolu mooy lu leer, ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ne que bu dee lii mooy seen dalil, tontu leen suñu question. Lii xorom bëggoon ñu yëggali. Yàlla nee na aaya yii de aaya Yàlla lañ yi ñu tari ànd ak dëgg ji wër kën. Yàlla posé question ana ban hadis. Ginnaaw avant loolu Yàlla waxoon na wa min annaasi man yashtari laxwal xadis li yudilla an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaxizaha huzuwa. Ay nit dinañ indi seen ay xadis laxawal xadis, dafa am axsanal xadis, am laxawal xadis. Allahu nazzala axsanal xadis. Léegi nag ñeen ña koy déglu topp ko pour exposer seen vraie hypocrisie, wane ne que ñun ñii ñooy yéeféer yi. Yàlla ko wax, waxuma ko. Kon Yàlla na Yàlla gindi.
Sa temps jeex
Waaw, sama temps kay jeexul, da nga ma jox lu leen neex rek. Sama temps
Sa temps jeex, da laa joxoon 5 minutes, nga wax 2 minutes, bi mu desee 3 minutes ñu wàcce la. Ma joxaat la say 3 minutes.
Jël leen.
Ñaareel bi tamit, baali ndaw si musul wax ni Yàlla damir la wàcc ak ismu. Ndaw si dañuy xorom li nga wax damir ak ismu nga fa ismu laa soxla, soxla ma damir. Ndaw si xorom la wax loolu, mais waxul ni Yàlla wàcc Yàlla la
Yàlla moo def damir ak ismu, Yàlla moo ko def.
Mais xorom la laaj is, xorom la laaj ismu, xorom ni mu nga xay damir la, mun ko ismu laa soxla. Xorom damir ak ismu.
ismu kay indi ko Maakaana Muhammadin.
Ultimatum maakaana Muhammad, loolu waxul ni alxuraan la wàcc ci moom. Maakaana Muhammad abaa ahadin min rijaalikum moo bi nekk, waxu ko alxuraan la wàcc ci yow. Lii dafa leer, foofu alxuraan la wàccee ñëw yow si Muhammad bi.
Waaw, Mohamed mooy kan?
Kii ñëw.
Mooy kan? Maakaana Maakaana Muhammad.
Muhammad mooy Muhammad. Muhammad mooy Muhammad, ma ne Muhammad mooy Muhammad.
Waaw, mais
Kii Ibra Faati, bismillah Ibra Faati.
Tima da ngay ñëw.
Maakaana Muhammad.
Non, man may ma tuuti Ibra Faati, nañ mën nañoo partager. Man bu dee yow amul problème, mën nga maa dëgg à tout moment, parce que man li ma koy wax en fait am tuuti lu ma koy leeral.
Kon kon ndaw si demal.
En fait Ibra Faati, maanaam Ibra Faati sax, Ibra Faati baal ma. En fait man xorom débattre ak moom neexul, parce que man mënuma débattre ak ko xam dafa dépendant, ndax yow da nga dépendre ci ultimate, xam nga ultimatum pour continuer ce débat, mais bref loolu
Ku ñeme Yàlla nga de.
Man samay waxu bopp sànq ba léegi laa lay wax fii, da nga fay gis ma wax ak
Doo bàyyi taam jàmm bi yéen ak yéen bu leen dagg yi ngeen di mer, doo bàyyi taam jàmm
Est-ce que ça va? Non, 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 du ma nangu fii kuy tuur.
Waaw, mais wax ngeen ko ab yéefar la ak wax ngeen ko yéefar moo gën a métti, mais da la ultimatum nga défendre loolu, ñun ñëpp xam nañ ko.
Sànq ba léegi yaa
Moo tax nga ne ultimatum àggale aay, yow mënoo ko àggale, ndaw si continuer, loolu ñu xam nañ ko rek.
Waa kon léegi bu mu waxateeg man, na wax ak keneen, d'accord? Li ngay wax bu ko waxateeg
Non, man mënuma ñàkk a wax ak yow, mënuma ñàkk a wax ak yow parce que débat bi man ak yow la ak Ultimate.
Sama tur bu ko waxati laa wax.
Mënul ñàkk tur bi, mënuma ko ñàkk tudd boo fekk
Waaw, mais xorom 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 léegi xorom.
Fekk yaa ngi
xorom bàyyi kii wax ngir Yàlla.
Na wax ak keneen, lii kay simple na sëñ bi.
Waaw, mais xorom, yow waxu la yéefar la te yéen wax ngeen defal yow. Xorom waxu la yéefar nga te yéen wax ngeen ko yéefar nga. Yow dala si ultimatum nga dépendre, loolu daa aay, loolu ñun ñëpp xam nañ ko de. Yow bu si ultimatum génne benn aay mënu ko, aay yi nga mokkal mooy yi nga xam jàpp nga ko, li tegu si aay mënu ko lii ba li ngay def xorom yow it.
Yéen vraiment vous êtes malhonnête quoi, da ngeen malhonnête.
Dañoo mal honnête kaay ma taf li nga aay boo xam mën nga ko ma ko mel ni lu si teg
Dama ne waxuma loolu de, dama ne soxna si laa wax, bu ma waxatee man laa wax.
Uti waa xorom.
Non, dama ne bu ma laajati dara. Non, dama ne ay question bu ko jëmatee ci man.
lii lay débat mais Xorom li ñuy tere mooy.
Point final, jeex na. Parce que dafa malhonnête.
Xorom li ñuy tere mooy bu mu la wax yéefar nga, bu mu la saaga baatu ñaaw, bu mu la ko wax. Loolu bu la ko man maa bisa micro ma fi nekkee ni ko li ko wax ko wax dindi ko na jéggalu loolu mais am na droit laaj, yow tamit am nga droit laaj ko, loolu garaaw.
Non, waa léegi man maa préféré bu ma laaj Mohamed.
Bon, mais kon kay da ngay bañ a débat ak moom, kon kay da ngay wàcc bàyyi ultimatum continuer débat bi.
Non, bu ma laajati, bu la neexee nga wàcce ma, mais bu ma laajati dara.
Dama ne dina la laaj, bu fekkee da ngay débat dina la laaj, waaye bàyyi ko mu wax rek. Wax kii mbokk soxna si dem yow xool ndaw si ngay xuloo, yow ku la bàyyi ne fi di xuloo ki jigéen ñi lay xaw a saaf nii nga ba ma laajee ndaw si ki doxalal yow da ngay fontu rek.
D'accord, xam nga man ton yow tonton Mouhamed, man dama kaa respecté. Sànq ba tey saagaw ma ko, waxuma ko yéefar nga, bañ na ko ba sax tonton xorom la, waxuma ko sax parce que xam naa ni que mat na ma tonton wala mat na ma papa wala ainsi de suite, bref. Mais li ngay bañ da nga dépendant, loolu mënuloo ko bañ, da nga dépendant, da ngay dépendre ci ki nga xam ne mooy Ultimate, parce que maakaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum. Donc sànq bi ko Muhammad bi ko Ultimate waxee, da nga naan Ultimate indi na la aaya bu mu tudd Muhammad. Man laajuma la loolu. En fait yéen ñaar ñëpp li ngeen wax, man laajuma la ko. Man dama ni mën nga maa indil aaya buy wane bu Yàlla di wax ni ah alxuraan ci Muhammad rasulullah laa ko wàccee. Waxuma rasul, waxuma minka, waxuma alayka, waxuma ko. Gis nga ci naxu, bu dee jàng nga naxu, bu ñuy i'rab, bu fekkee jumla bi dafa am fa'il wala maf'ul bihi boo xam ne dañ ko mustatir, lu ñuy wax wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu, après ñu wax fi ñu ko taqdir.
Soxna si tamit li ngay làkk ay chinois la.
Déedéet, non, non, il faut mu déglu.
Bàyyi, fa'il mooy sujet, mafool mooy complément. Maa ngi leen dimbale ci côté boobu.
Waaw, léegi yow su fekkente ne yow loolu léegi man moo tax ma la man la nga laaj, nga wax ma ni ma damir boobu noonu ci kan lañ ko, damir bi kan la, lan mooy wan ni da marji'u damir bi ci Muhammad la. Loolu la man question bi waxuma la maakaana Muhammadin, waxuma ma, dama ne la rek parce que yow comme que yow nee nga gëmu xadis, mais bu fekkee gëmoo yonante bi, nee nga yow yonante bi lépp lu mu wax gannaaw leneen lu dul alxuraan gëmoo ko, kon yow nan ngay xamee, nan nga may mën a leeral leen ni ma yonante bi moo wax lii? Te bu ma fi wax ma indil xadis, ndax même su ma la fi indilee xadis doo ko gëm ndax gëmoo xadis. Léegi nag nee naa la léegi comme léegi ràññaleet naa la, nee naa la damir ak ismu bokkul. Man tur laa la laaj. Damir mooy li nga xam ne bu fekkee da nga bëgg a def statir ci tur bi, wala bëggoo di tudd tur bi tout le temps, wala fekkente ne da ngay def jumla boo xam ne soit fi'lu bi fi'lu maadi majhul la wala mudaadi majhul wala nangam, su boobaa da ngay damir bi mooy remplacer fa'il bi. Léegi loolu laa la expliquer. Léegi damir boobu noonu, ça veut dire que su ma nee arsaltu ni abi bokkut ak ursila abi, c'est pas pareil, parce que pour bañ a def répétition moo tax ma, mais dama la laaj ne la yow man xam nga mën naa la wax ne la marjien bi parce que sama papa moo ma yónni, mais yow marjien bi, marjien ka boobu moom, kaaf boobu nga ma indil, damiru kaaf boobu, lan mooy wan ni marjien bi ci Muhammad lay dellu? Loolu laa la laaj, loolu kaasi laa la laaj. Moo gën nga nag léegi nag tontu woon ma si loolu, moo gënoon nga naan ma lii yow gëmoo lii. Man waxuma la yonante bi alxuraan wàccul si moom de, waxuma la ko. Déggoo ma ne la yonante bi Yàlla yónni ko, loolu lépp waxuma la ko. Dama la laaj rek ne la comme que yow gëmoo lu lépp leneen lu yonante bi wax lu dul alxuraan gëmoo ko, lan moo bu alxuraan jooju nga gëm laa nga indil ma ci aaya bu Yàlla di wax naan alxuraan ji ci yonante bi laa ko wàcce. Man loolu doon laa la laaj.
Ibra Faati, mën nga kii, mën nga développer fekk daa am loo ci bëgg a wax.
Damir, bu ngeen ko bëggee xam, mooy wax ji ci kan la jëm. Comme allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, hii googu, ndax allahu ma ngi ca ginnaaw, Muhammad ma ngi ca ginnaaw, ndax yii yooyu wa ala alihi ak waa këram, moom kan, moom kan, ndax ñaar a ngi ci ginnaaw. Buñ tuddee ñu bëri daan ne ak waa këram, moom, loolu mooy damir moom. C'est que ñii xamu leen moom li da leen a laaj nag. Yàlla bu ne wa anzalna alayka, ka googu ci kan la jëm? Parce que innahu la xawlu rasulin karimin, rasul daa ñëw di tekki ñeneen ñu bëri. Wa anzalna, Yàlla daa wàcce lu bëri, daa wàcce am ndox, day wàcce ay soldaar, xare Badar daa wàcce, xare Xoneen dafa wàccar. Wa anzala junuudan lam tarawha. Du ngeen ñu dimbale ngeen nañu Alxuraan mii Yàlla da ko wàcc te ci Muhammadu Rasulullahi la ko wàcc. Wàcce wu ko ci Aboubacar, wàcce wu ko ci Ousmane, wàcce wu ko ci Aliou, wàcce wu ko ci keneen ku dul yenent bi. Coow li tas, match bi fee, ñu xam ne Alxuraan moo leer nañ. Da ngeen ñu dimbale ci lii. Maa ngi ko temps bi jéem, mais jàppale leen ci lii kese lañ leen di laaj. C'est que problème bi du ay diaboliser naan ko yow gëmoo Yàlla ak da ngay tuub ak boo fanaanee boo nelawee doo jullit. Fii dañuy nelaw ba yandoor parce que seen feebar bi la ñuy faj, dof dof lu ngeen dof, waaye ñun ñoo leen gën a gëm ne ci yónent bi lañ wàcce parce que
Wax dëgg Yàlla, bilaay ak ñu koo gëm.
Te yéen du ngeen julli ci yónent bi. Yéen a ngi ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lu ngeen koy firi ay jokkoo, ay taxawaaloo, ay dimbale koog. Ah, yéen kay yéen lañ war a wax ngeen tuubi ko. Kon bu doon ay diaboliser rek ñoo leen dàq diaboliser, mais dañ fee teg ab thème ñu waxtaan ci, buñ paree joxante loxo, wax leen ñu ci kan lañ wàcce Alxuraan, ismu pa damir.
Sa temps jeex na, sa temps jeex na. Léegi xorom, bisimilah, yaa war a wax. Xorom faayel ma foonu bii.
Léegi xaar ma wax li ma war a wax. Man wàcc parce que panel foo xam ne dañ fay fowee Alxuraan, di fa fowee Yàlla.
Non, su fekkee da ngay wàcc moom jurul sa tàggoo, bésal nga wàcc, jurul ngay wax bu ci matam bisimilah, bu ci matam ñëwal. Booy da ngay wax wàcc moom dañuy fowee Alxuraan, wàcc na. Non, fii kenn neexul la.
Non, dama ne Dama ne ma jox temps, bàyyi ma wax li ma war a wax.
man maa lay wàcc. Dama ne da ngay wax li nga war a wàcc, dañuy fowee Alxuraan, kon wàccal Alxuraan fu ñu koy fowee photo u ci matam bismillah. U ci matam fekkee yàgg fekkee mën ngaa jàppalu si nee na dañuy fayee Alxuraan dañuy lii ak la ultimatum yàgg wala yéen bëgg remplaçant alkaati yéegal.
Daa mel ne nekk fi de. Est-ce que gars yi bu ñu bëggee participer, bu fekkee ñoom tonton Thierno wala am na ñuy participer?
Bëgg ñoo sonal ki wax Fii laa laaj subhaana lazi asra bi abdi layla min al masjid al haram ila masjid al aqsa allazi barakna xalu. Abdu boobu kan la? Da ngeen a xam abdu boobu kan la? Nañ yem si Alxuraan ma xam abdu bi kan la. Abdu bi kenn mënu laa wax kan la si Alxuraan. Bu ñu waxee ñu naan si Alxuraan te Yàlla waxul ni ki wàcc Alxuraan la reñaane.
Moom kay li
Yàlla dari reñaane na ab jaamam la wax. Abubakar ab jaam la, Abu Jahli ab jaamam la. Mën na nekk Abu Jahli, mën na nekk Abubakar. Ab jaam képp la wax. Jaam bi reñaane kan la? Abu Jahli boobu fa Makka moom fa la nekkoon de. Abubakar fa la fa la nekkoon de.
Mohamed Maa ngi julli ji tisbaar man, comme que gars yi daa mel ni alkaati.
Mais man mi loolu laa comme gars yi daw na moom. Alkaati sunni yi de, alkaati ñeenti rakka lay julli ak ñett ak ñaar.
Tey maa ngi ko gis muy jéem a layal julli faja, julli timis, naan fa sabbi bi hamdi rabbika.
Alkaati
Sabbi mooy julli.
Alkaati nelawul, alkaati nelawul de, alkaati deful de. Yaa xam ne affaire yi am na yoo xam ne xam la layele lii dadi ñuy julli ñeenti rakka, ñett ak ñaar ñoo am dalil, parce que ñëw fekk àdduna bi yëpp def nangam, yow nga ñëw ni lii baaxul, di def contraire bi, yaa war a indi dalil, te dalil yi fi gars yi dara baaxul. Ay wala xad aatayna sab'an minal masaani nag yooyu ngeen ñu fi jox daxi di ngeen solo nit ñi quoi.
Man daal maa ngi dem. Saa yu tonton xorom ñëwee pour wax ma damir bi moom, damir bi marjax bi kan la, ngeen woo ma, dégg ngeen.
Xorom daa xam lii damir, yow xorom daa xam lii damir.
Non, xamu ko moom, xamu ko parce que moom aaya bu ultimate wax sax, aaya bu ultimate wax sax danaan ulti yow ki indi na la aaya te moom mënul wax, mënul sa jaaral si aaya bi.
Xorom Daa am yenn aay yu mokkal kër ko teg ko di ko wax chaque jour.
Jaaral si aaya bi.
Fa bi ay xadis baadalaayu ayati yuminun ak yenn yi la ma ko teg c'est nga boo ko tegee deuxième aaya bi ni ko lii la mënu koo lire, même boo ko bindoon si arabe rek ñëw tab ko nii rek, loolu bi tari bi ko mokkal, boo ko bindoon si arabe tab ko di ko liiral du ko liir. Daa am yoo xam daf ko këru, daf ko këru.
Yéemu naa di wax dëgg Yàlla, ñi moom ça veut dire que maam kenn mënu leen wax luñ dégg, parce que macha Allah, Yàlla moom moo lëm seeni xol, seen xol yi si boppam la Yàlla lëm ba pare. Yàlla lëm su seytaanee ko lëm, seytaane moo lëm seeni xol ba pare.
Laaj naa leen fii ngundu ngaan nan leen koy miraase, kenn du la ko ci wax, ñoom ñi ñëpp kenn mënu la ko cee wax.
Abdu boobu kenn mun laa kan la. Abdan min ibadina tamit bu Moussa boobu noonu ñoom ku mun kan la. Xudar la woon. Kan du la ko wax de.
Xorom mi daal dama yaakaar daa nekk Europe bu bëgg ki stress bi mu ñëw di ko wàcce ci panel yi, mais wowul xam-xam. Depuis 3 jours nii la ko jàppee. Heure soo ko yeeyee mu daw wàcc wala mu ni débaatuma. Tamit bu fekkee da nga am stress nga dem wuti foo ko wàcce, mais du si panel yi sonal nga ñu trop te waxoo benn xam-xam.
Man ultimatum li tax ma noppi ma jaaxal na ma. Wala daa génn.
Parce que kii envoyé ko audio yi, comme kii moom ay audio la am. Démb ay audio la fi doon teg, audio kii bi mu tudd seen sëriñ bi.
Wax leen, wax leen, live bi day kii de, doo leen wax. Mu demee noonu. Waaleykum salaam. Mais Mohamed, man amoon naa benn laajte bu ma bëggoon a laajte de, benn laajte bu con quoi. Bu fekkee mën nañu wax. Yéen a ngi may dégg ah?
Tontu bu con, tontu laajte bu con, tontu bu con rek.
Non, non, yow xaaral rek. Xaaral, yow am nga métier Mohamed? Bi ngay nekk tout tànk jàng nga métier du wala?
Jàng laa def, jàng laa def, mais pare jàng di jaay.
Waaw, ah, pare ngay jaay. Ok, waaw, boobu sax métier la, boobu sax métier la, waaw. Mais li ma la bëgg a wax foofu naal mooy ne comme maanaam ñoom xorom ñii, maanaam ñoom jarul sax ay Ibra Faati di débat gars yi ñii, da nga leen ñuy bàyyi ak ñun rek, nga xam ne maara bay taale, xam nga ñuy wax ak ñoom. Parce que dafa am loo xamante ne nag, Mohamed, man li ko séeréer di wax, da ngay yàq sa ngelaw gémmiñ, loolu laa ko jàppee. Ndaxte yow mënoo maa wax ne da ngay yóbbu sa doom ndax pour mu dem jàngi métier laa la mën a wax de, maanaam ñu wax ko terre à terre, mu àggu foofu noonu na patron bu mu dem kooku di ko xool, mu koy xool ba kooku mën métier bi. Loolu mas nga koo gis, mu lay xool nga koy xool. Parce que ñii li ñuy wax ni maanaam loolu rek lay demee, da ngay dem maanaam ñoom boo leen waxee yonent bi lan la jàngale, ñoom mënuñ la ko wax. Maanaam ñoom dañ lay wax ne yonent bi daal moo alxuraan si moom la wàcc. Ok, si moom la wàcc, waaye pour lan? Si moom la ko Yàlla wàcc.
Fekkee yonent moom alxuraan képp lañ fi indil, amul dara lu muy leeral wala lu muy naan ko jaam ya juróom yi ñëw. Yàlla kay kenn mën na ko taw sa kaamil. Wala kaamil Du si jaroon kaamil 23 ans mi wàcc.
Lii laa bëggoon a wax.
23 ans mi wàcc, parce que am na yoo xam ne yéen moo ko war a expliquer, te bu ko wàcce woon loolu lépp du ko mën a expliquer noo benn yoon. Moo tax muy wàcc par temps par temps bi muy expliquer. Fekk yonent bi dafa ñëw moom, Yàlla mën naa yebal ay róob, ay róob wala kenn ku ne mu see peef la sa kaamil.
Dégg nga
Waaw, démb loolu laa ko daane, dama ne ko yow léegi alxuraan bi wàcc ne ko wàcc si dem directement wala léegi ni yow ni nga def ba jot ci alxuraan bi, fan lañ ko bind ba mu yegg si yow? Comme yow nangu woo addis, léegi alxuraan bi ñen ñoo ko toxal ba mu yegg si yow? Kon léegi yow comme gëm nga ñooñu ba pare, yow gëmu addis, léegi lu tax nga gëm ñooñu pare te gëmu addis? Loolu mooy sama problème.
Ñoom ñëpp bu ñuy julli ñoom d'accord dañuy siggi si rukkoo doog a sujjóot. Kan moo lay wax da ngeen siggi si rukkoo dem sujjóot yi? Lu tax njëkkuwuñ sujjóot doog a rukkoo?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziare.
Ñu delloo ziar.
Naka yi tey, mbaa yéen a ngi si jàmm ba?
Ñoo ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah, bismillah.
Alhamdulilah. Soxna Tima am dafa wàcc.
Tima wàcc na, wàcc na.
Tima, maanaam fi mu yóbbu débat bi dafa kawe daal, dafa kawe ci xorom. Xorom tollut foofu, parce que xorom boo ko laajee aaye, maanaam comme li Mouhamed wax, maanaam xorom dafa am aay yum këru teg ko di ko wax. Parce que man après maa ngi doon wax Mouhamed sax ne ko laaj ko lan mooy damir, parce que bu ngeen continuer nii après day wàcc. Mun loolu leeroon na ma. Xamul lan mooy damir, Yàlla xam na ne xamu ko. Te soo ko jëlaatoon nii laaj ko lan mooy damir, xamu ko. Ñoom xam-xam amuñu xam-xam, dañuy manipuler. Ci manipulation ci lañ nekk. Muy fekk gone yi nga xam ne xëy na ay xorom mi ci la bokk. Fekk gone yi nga xam nasaraan lañ jàng, maanaam kàllaama ak arab sax soo ko waxee xàmmewuñ ko ak Maanaam daal waaw, ñoom daal da ngay ñëw ne leen waaw, yonent bi wax lii nangam nangam, bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla nangam nangam. Fii kenn jaamu fi kenn ku dul Yàlla. Ñun ñëpp Yàlla menn Yàlla lañ am, am menn yonent bi, moom lañuy Yàlla la ñuy jaamu, yonent bi ñuy tegtal ni ñuy jaamoo Yàlla. Kon maanaam seen manipulation bi ci lañ war a génn, maanaam ñuy wax xam-xam, ñuy wax xam-xam. Li ko temaa laaj munta andi référence bi, maanaam munu koo andi, mënu koo andi.
Démb
munta andi fenn fu Yàlla wax ne Alxuraan jii may wax ni ci Muhammad mi laa ko wàcc, loolu Yàlla wax ko fenn ci Alxuraan, mënu koo andi. Waaw, xëy na man ñu gën a gàtt xam-xam ci laa bokk, waaye Yàlla xam na ne mënoon ngeen koo bañ a booleeg Tima. Tima dafa kawe ci moom. Sama classe gii rek mënoon ngeen koo bàyyi ak moom daal. Maa ngi tuubaat baax a baax.
Non, kii démb man daana ba yomb laa ko daane, dama ne ko yow gëmoo addis, mais Alxuraan bi ni processus bi mu def ba yegg si yow, ay saaba ñoo ko def. Yi tax nga gëm ñooñu te gëmoo addis. Mais addis ni ko saaba yi ka këro léegi noonu la kaaro Alxuraan ba yegg si yow. Léegi mu ni noonu déedéet, Alxuraan bi Yàlla wax moo Yàlla moo ko saam. Man ko déet, man Yàlla wax ne moo ko saam, mais dafa am processus bi mu yow ba yegg si yow. Yi tax nga gëm processus boobu pare te gëmoo hadis.
Maanaam sax de, maanaam sax bu Yàlla waxee ne
ñi ko téye woon, ñi ko téye woon ñoo téye Alxuraan bi.
Yàlla bu waxee ne maanaam Alxuraan maa ko wàcce, maa koy sàmm, tekkiwul ne maanaam Yàlla mooy doon ab avocat wala naa déedéet, day sàkk ay jëmm yoo xam ne nii ñoom ñooy saytu Alxuraan bi, maanaam li suñ borom namm ak li mu ci bëgg ci jëmm yooyu la koy roow. Su ko defee ñooñu ñooy doxal li Yàlla bëgg. Loolooy tax mu ne sàmm gi nekkul ne maanaam Yàlla moo naan cëpp ne ku laal Alxuraan ma duma la wala nangam, déedéet, demeewul noonu. Ñoom seen xam-xam dafa gàtt.
Non, dama ko daan ci wax ay waxam rek, dama ne ko yow processus bi ñu def noonu ba gàdde Alxuraan, processus boobu lañ def ba addis, ba téye addis bi. Yi tax nga gëm Alxuraan peut être gëmu addis yi te même personne yi la.
Dañoo amul xam-xam, dañoo war a dem wuti xam-xam, laxasaay dem wuti xam-xam ba ñëw doog di débat, noonu lañu war def. Amuñ xam-xam.
Ñi si xel rek da nga leen daane xel rek, man da nga leen daane bi yomb.
Mat bul amin maa ngi lay ziyaare. Mat bul amin.
Nee naa ko man bu doon ay malaaka ñoo ko téye ba yegg si yow, ñu wàcc ko si dënn bi, man mën naa comprendre ni Alxuraan Yàlla ko moo ko wàcc si dënn bi, yow maîtriser ko. Mais kam ay nit ñoo ko bind ba toppatoo ko ba mu yegg si ba si yow, ba ñu di 21e siècle, yow nga jot si. Léegi ñi ko jot ñooñu, ñi ko doon bind ñooñu, ñoo ñan la? Mu ne du leen tudd xaw non, loolu du ma si tontu. Mais ñooñu ñoo tee kii hadis yi. Yow pratiquement hadis.
maanaam dañ leen a Dañ leen a nax, ñoom dañ leen a nax. Maanaam ñi leen woo ci seen bopp dañ leen tegalul lu leer. Dañ leen a nax.
Yow nga gëm Idriss Seck Junior pare te gëmoo saaba yi. Idriss Seck Junior fii Sénégal la nekk, ceebu jën ak yooyu la lay lekk. Léegi yow saaba yi maqaama bi ñu am ak bind Alxuraan ba yegg si fii, yow gëmoo leen, nga bëgg a gëm Idriss Seck Junior, loolu tamit.
Daa mënta nekk sax, maanaam ab jullit daa mënta daa suñu da ñàkk gëm ay hadis. Loolu ab jullit amu ci droit.
Man wax naa ko, nee naa ko yow par exemple yow coono bi ngay daj nii ngir Yàlla, man fan laa doon d'accord ak yow, nga Alxuraan bi ngay wax doo ko yàq. Comme yow dem nga ba mu jaral li nga koy défendre, léegi da ngay dem ba nga jàng arab, nga jàng Alxuraan di ko wax normalement, doo yàq benn baat. Mais comme yow li nga wax daf la ñor, da ngay dem jàngi ko, jàngi arab, jàng Alxuraan, xam niñ ngi waxee arab yi, bañ a yàq dara. Mais yow da ngay yàq tout le temps. Kon kay li ngay wax tamit des na laa ñor.
Maa ngi ziyaare.
Maa leen ziar. Salaamaaleykum. Mouhamed, maa ngi lay ziar ak yeneen gars yu nekk ci kaw panel bi yëpp. Man nag yenn saa sama réseau bi day daw quoi. Yéen ngi may dégg gars yi, maa leen ziar.
Si ñu lay dégg baax, ñu lay dégg baax.
Maa ngi leen ziar bu baax a baax, alhamdulilah, parce que sànq maa ngi doon déglu débat bi, mais xam nga lu gën a métti mooy lan? Nga wax nit bi na ko jant bi moo ngi nga gis moo ko xam nga ko day naqaree débat. Man sànq ba léegi taxoon naa débat, mais Ibra Faty laa bëggoon carrément moom moo fi nekk di wax na ko bàyyee ndaw ñi, parce que levelam carrément niveau am tolloowut ak ñii nii mu nekk di débat ak ñoom. Te diine sax amul ay tolloo niveau sax, mën na débat ku ne, mais ñii da ngay wax ba suba, mais fu ñuy taxaw la ñuy def, parce que boo man am na ku ma si ku ma fan yee ku ma yéegaloon benn panel comme ñii rek lay wax. Xam nga moom la wax, nee na moom ñetti waxtu lay julli, te ñetti waxtu la gëm ne moom la Yàlla wàccee pour ñu koy julli. Te damaa foog ne ku jàng ku ne ñun la salaatu soxli muy julli tisbaar mu nekk lu wér, salaatul asri julli tàkkusaan mu nekk lu wér, salaatul maxrib julli gee mu nekk lu wér, astafurlah, salaatul maxrib julli timis kon mu nekk lu wér, salaatul isa julli gee mu nekk lu wér, salaatul fajri julli fajar mu nekk lu wér, muy juróomi waxtu yoo xamante ni boo waxee ne jullit nga ala kulli xaalin da nga ko war a julli. Mais yow nga ne jullit nga ba pare taxaw bu ñu waxee nga dem këru say benn aaya ñaar, dèjà jàngoo alxuraan, jàngoo arab, français nga mën a lire tuuti, jël ko di ko utiliser alxuraan. Yéen bu ngeen seetloo ñaar ñi fi nekkoon di wax, xorom ak keneen ki, aaye buñ fi mën a wax bu ne yàq nañ alxuraan yëpp la ñuy yàq. Dèjà loolu problème la. Amul benn aaya bu ngeen fi wax mu jub normal, ngeen waxee ko nu ko alxuraan nu ko nuñ ko indee si téere. Ay jàngin bëri na, mais nu ngeen di jàngee ku ko dégg xam ne yéen jàngoo leen. Ku jàngul nag kenn mënta débat ak moom. Sànq ba léegi soxna si nga xamante ni moo fi nii sax lu mu leen wax carrément mënu leen ko si tontu. Nekk ngeen ñaar mais amu leen benn réponse boo xamante ni normal, boo xam ne nit war na ko mën a dégg wala borom xel war na ko mën a dégg. Damaa foog ne koo xamante ni ne boo ko laajee ku xamul sax nu ñuy jullee, xam nga lan moo leen waroon carrément? Bu ngeen yéegee si panel yi ngeen laajte lan mooy farataay njàpp premièrement, ngeen laajte nan ngeen sangoo farata deuxièmement, ngeen laajte seen diine quoi, ñu laajee leen si biir le minimum. Je ne sais pas xam ngeen ko wala xamoo leen ko, parce que ku mokkul ay alxuraan ak koo xam ne nu ñuy jullee, ku gëmul ne juróomi waxtu am na ay trois waxtu la julli wala doo wala ñaar, kon kooku boo nekkee fii nga nekk di wax ak moom, parce que boo ko doon suubu na ko jant bi day génn heure bu xëyee day bañ, kooku kenn mënulu ko dara. Loo gëm gëm nga ko.